Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci Rafah TV, ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen émission Sawtul Haq, di ndokkeel bokk yépp ci weer wu màgg wu tedd wi nga xam ne moo teru, mooy shahru safar, safarul xayri wal baraka. Ñaan borom bi tabaraka wa taala màngal ñu yiw yi ci nekk. Ñu fas yéene tënk ay kàddu yu néew ci ab lettre boo xam ne Serigne Touba moom la bindoon gouverneur Ndar. Nga mën a wax ni lettre boobu bokk na ci li waral ak tukkib ñaareelam gannaaw tukki géej gi 1895 ba 1902 mu ñibbisi, gannaaw ba mu 1903 ba 1907 Murtani. Man ngaa wax ni la waral ñu yóbbu ko Murtani, leetar boobu ci la bokk. Sëriñ bi gannaaw ba mu jógee ci géej gi, mel ni tubaab bi da ko yolomal at gannaaw ba ñi nga xam ni ñoom la bokkaloon réew mi, ñenn ci ñoom mel ni dañ ko mënta supporter, tax di ko jéebaaneeg tubaab bi ci ay tuuma yu yaatoo yaatu. Tubaab bi di bind ay leetar sëriñ bi, bind yu baree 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 bari ci tuuma yuñ koy tuumaal. Ba fi nihayatil mataaf, sëriñ bi bind ab leetar tontu. Tontu boobu nag, mbokk yi, moo waral waxtaan wi. Ci ni mu waralee waxtaan wi mooy dafa mel ni ci biir tontu bi Sëriñ Touba dafay leeral dëgg-dëgg liggéeyam ak mission bi nga xamee ni moom la doon dox. Daanaka boo ko xoolee mooy liberté, liberté bu mat sëkk, fexe ba nit ki moom boppam, kenn bañ koo moom, fexe ba nit ki lépp loo xamee ni sulta la, maanaam pouvoir boo xamee ni moom la nit ki di utiliser ci kawam, mu jóge fenn rek, moom mooy ci Yàlla tabaraka wa taala, bañ a jóge ci keneen. Kon rawatina nag ci jamono boo xam ne amaana danañ ko leeral, ñi nga xam ni ñoo séqoon booba Sénégal ñett la ci ñetti pouvoir. Benn, ceddo yi ñi ngi fi woon. Ñaareel ba tubaab bi ñëw ñetteel leen, ñaareel leen. Ñetteel bi mooy sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo fi taxawaloon diine. Kenn ku ci ne amoon nga sa hadafu bopp, maanaam objectif boo xam ne ca nga dox jëm ca. Bu fekkee ceddo yi, dëgg la, mënuñoo wax ni xeex nañ diine xeex gu leer, waaye diine yitteelu leen, maanaam amul benn saaxa, benn géew boo xamee ni xeex nañ fa wala boo xawma ko bu ñu xeexal ngir diine taxaw, ngir diine jóg ca kaw. Kon ñooñu bokk na ci li leen gënoon a yitteel mooy kenn ku ci ne nan lay fexe ba sàmm nguuram, te it gën koo yaatal bu fekkee mën naa am. Jaay doole it fesoon na lool ci seenu maanaam jëf ak askan wi nga xam ni moom lañ jiite woon. Ñaareel bi mooy sëriñ si, ñoom pouvoir bu rëy la ñu amoon booba, du dëgg. Ñoom it diine lañ waxoon ne moom la ñuy représenté, mu séddale ko ñaar, am ci ñoo xam ne boroomi xam-xam rek lañ, ñoo xam ne jàngale ak jàng rek, am ci ñoo xam ne ay kilifa diine lañ, yoo xam ne dañoo fas yéene jàmmaarloog tubaab bi ak képp ku nar a taqal diine. Moo xam ci réew mi nga bokk, buur nga nekk bu ci buuri réew mi ceddo, wala nga nekk keneen ku manti doon, maanaam tubaab bi laa bëgg a wax. Ñetteel bi, tubaab bi ñëw gane si leen, mu nekk ñett. Tubaab bi moom ñetti mbir a ko tax a jóg. Bi ci njëkk mooy fexe ba saytara réew mi, maanaam ñëpp ko ci loxoom, kenn du yëngu. Te loolu bala moo mën a am, ñaari mbir yi ñooy am. Bi ci njëkk moom mooy mbooleem ku ñuy wax ne ab buur nga ci réew mi, mu effacé la, ndax ñaari buur, ñaari kuy duñ seq benn mbalk. Moo tax faw Mu éliminer képp koo xam ne nee nañ ab buur la. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy diine ji nga xamee ne comme que moom dafa ñëw ci biir réew mi, nekk fi gan, te bëgg a yilif réew mi, bëgg a ŋàcce maanaam njariñal réew mi, lépp luy gàllankoor loolu le daf koy effacer. Te loolu bokk na ci li koy gàllankoor mooy sëriñ si ak seeni taalibe ak la ñu gëm. Diine lislaam la ñu gëm, daara la ñu gëm, alquran la ñu gëm, Yàlla kennal ko la ñu gëm, attey lislaam la ñuy doxal, waaye gëmuñu beneen atte. Kon tubaab bi ñett yi la bëggoon a faagaagal, maanaam mooy objectif am laa bëgg a wax. Bi ci njëkk moom mooy ñëpp loxoom ci réew mi, atte ko atte bu mat sëkk bu mu bokkut ak kenn. Ñaareel bi mooy faagaagal mbooleem kuñ ne ab nguur ngay woote ci réew mi. Ñetteel bi mooy bépp nit koo xamee ni diine ngay woote ba nar a gàllankoor gëm-gëm bi mu war a installé ci réew mi, moom it mu faagaagal la. Kon ñett yi ñoo waroon Serigne Touba ñëw, mbokk yi, bëgg a yeesal, taxyir, changement. Mu nekk lu jafe ci wet gi, ay moroom yoo xamee ay sëriñam, maanaam ñeneen ñoo xamee ni sëriñ lañ ni moom, ay borom xam-xam. Ci geneen wet gi buuru ceddo yi, geneen wet gi tubaab bi. Mu doonoon combat bu sérieux, bu metti, boo xam ne sëriñ bi daj na ci loolu lu méttee métti, waaye fi nihayatil mataaf huwa al muntasir, moo gañe, te it sunu borom tabaraka wa taala dimbali na ko. Kon ci circonstances yi da nga dégg bu baax a baax Serigne Touba bind gi mu bind leetar bi tubaab bi lan lay wund. Tubaab bi gannaaw ba mu ko bindee ay leetar yu bari pour bëgg mu ñëw ak yi tuuma yiñ koy tuumaal mu wax ci, sëriñ bi dafa bind leetar ma tubaab bi juillet wala bokk, dégg nga, mai, xeet yooyu, 13 mai, bind leetar tubaab bi 1903, wax ne: bismillahi arrahmani irrahim, min abdillahi taala ila fulaan xaakim, min abdillahi taala ila fulaan xaakim, wassalaamu ala man ittabaa alhuda, amma baad, fa innani abdullahi taala la abda gayrihi, wassalaamu ala man ittabaa alhuda. Leetar bu gàtt lool. Mooy lan? Mooy gannaaw ba mu tàmbalee ci tudd boroomam, te lépp lu muy def moom Serigne Touba loolu la koy tàmbalee. Dafa wax ne leetar bi mi ngi jóge ci jaamu bi Yàlla. Gis nga turam sax daf ko xasaf, waxul sax turam, Abdullah la wax, jaamu bi Yàlla taala, jëm ci diw, xaakim la ci namm, mooy gouverneur bi. Daan ne jàmm Yàlla nekk ci képp koo xam ne danga topp ak njub, njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ko gannaaw loolu xamal ne man jaamu bi Yàlla kottu laa, Yàlla rekk mooy sama buur, Yàlla rekk mooy ki ma mën a dicter ay loi ma toog ma topp ci, waaye doonuma jaamu keneen. Daal di tëj leetar bi ci wasalaamu ala man ittabaa al huda. Xoolal mbokk yi leetar bi ni mu gàttee, waaye li mu wundu tubaab bi comprendre na ko bu baax a baax. Ba tax na gannaaw leetar bi moom tubaab bi dafa wax ni sëriñ bi kii nii ak sulta bi mu amee ak nufuus bi nga xam ne moom la amee, maanaam gëdd bi nga xamee ni moom la ko réew mi jox, rawatina ay taalibeem, wax ji mu wax ak li mu wund, bu fekkee nga xamante ni tey moom lay jàngal ay taalibeem, tey moom lay circuler ci réew mi di ko def ci bopp waa réew mi, mën nañoo jural problème bu rëy. Kon kii dafa mel ni suñu nguur wala boog loi yi ñuy tëral dafa nar a féttéerlu ci loolu. Kon nañ ko jël exilé waat ko. Mbokk yi, loolu moo waral Serigne Touba ñu woowaat ko, yóbbu ko Mauritanie. Xoolal li mu jëfandikoo ci leetar bi mooy lan? Leetar bi ci Abdullahi la jógee, jaamub Yàlla, ñëw ci diw. Daan ne ko nag jàmm Yàlla nekk ci ku teg ci topp njub. Gis nga ko, daf ko tënk, képp ku topp ak njub la wax. Tubaab bi bu toppul ak njub, kon moom amut ak moom jàmm bay nuyoonteeg moom sax. Beneen bi ne ko xamal ni man jaamub Yàlla kottu laa, duma jaamu keneen. Gis nga ko, jaamub Yàlla laa, duma jaamu keneen. Maanaam laa ilaha illa Allah mooy li may commandé, waaye du leneen. Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah mooy li may commandé. Laa xukma illa lillah mooy li may commandé. Mooy amul benn luwaa bu ma mën a commandé yëkkati ma ci barab, yóbbu ma ci barab.
Amul benn luwaa bu ma mën a saytara ñëpp ma lu dul luwaay sama borom tabaraka wa taala. Bu fekkee nga xamante ni nag jàpp nga ni jaamu keneen la wala keneen mën na maa dicté ay luwaawam, yaa ngi nax sa bopp. Ana laa abda gayre, duma jaamu keneen ku dul borom bi, maanaam luwaay kenn mënta dox ci sama kaw. Allahu akbar. Kon lii da ngay gis ni Serigne Touba moom liberté la doon xeex bu wér. Laa ilaha illa allah Muhammad rasulullah. Boo xoolee ab liggéeyam ba xattaa turam sax loolu la, mooy Abdullahi xadimu rasulillah. Abdullah mooy jaamu yàlla kot, laa ilaha illa allah. Xadimu rasulillah mooy Muhammad rasulullah. Yonent bi rekk mooy sama royuwaay, moom dong moom laa teg bët, du keneen. Mbokk yi, lii moo jaawale woon wala moo juwale woon, moo boole woon diggante yonent bi ak yéefari Màkka yi. Innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. Nee na yéefari Màkka yi, li tax sunu borom tabaraka wa taala di leen duma, li tax ñu weddi yonent bi, du dara lu dul buñ leen masaana wax nangu leen ne benn buur képp képp mooy yàlla, amul keneen, moom dong moo yeyoo ñu di ko jaamu, moom dong mooy ki nga xamante ni ci moom la ay luwaa war a jóge, ñu appliqué ko ci kaw mbindeef yi, ñu rëy rëylu, parce que xam nañ ko bu baax a baax. Waxtaan wi jeexul mbokk yi, waaye waxtu wi moo jeex ngir ay liggéey yu bari. Ñu ngi ziyaare ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di.